Seen bopp. Il est temps nag, il est temps ni patron de presse yi mën a booloo kaas seeni mbir. Ñun tam nanu booloo noonu ba kaas suñuy mbir. Milieu bi dafa war a defaru. Te day defaru bàyyi foos. Kenn mënu ci dara.
Lii moom rafetul. Alors Vito, nu ñëw ci convocation ki nga xam ne nag moo di le maire de la ville de Dakar, Barthélémy Toye Dias. Tey ki nga xam ne nag moo di son chargé de com moo nu xamal ni ñëw nañ fa pour jébbal ko li nga xam ne nag moo di convocation, waaye fekk nu ko fa. Loolu moo tax mu jiw nu xam kañ ak lan moo tax nu convoqué ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Toye Dias. Moom Pape Konaré Diaité, nekk li nga xam ne nag moo di son chargé de com, mi ngi nuy xamal ni loolee Ousmane Sonko, le premier ministre, moo nekk ca ginnaaw pour tëj Barthélémy Dias mën a récupérer li nga xam ne nag moo di mairie de la ville de Dakar. Yow, nan nga jàngatee convocation ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Toye Dias?
Xam nga ñi tooñ du gàllaaj. Tooñ du gàllaaj. Ñoom ba ñu dalee tooñ Ousmane Sonko ba léegi, di jël turu Ousmane Sonko di ko dugal ci yoo xam ne ça n'a rien à voir avec son nom. Ils ont commencé par politiquer loolu, jël loolu bëgg ko def politique. Bu ñu la woowee, convoqué la, nga ne Ousmane Sonko moo ma bëgg a sànq wala moo ma bëgg a lor. Lii nit ñi doon def fële, loolu la ñu ñëwaat, acte yu ñu doon def yooyu lañ bëgg a répéter, genre affaire yooyu noonu, di bëgg a teg deal nit ñi, di bëgg a dox ci xelu nit ñi. Mais nee naa leen loolu ça peut pas marcher, ça n'a jamais marché et ça peut pas marcher. Le Sénégal est un pays vraiment éveillé boo xamante ne nit ñi seen xel ñu dañuy xalaatal seen bopp. Te képp koo gis, képp ku ñu gis, ñoom ñu mën a méngoog moom xalaat, xalaat bi nag tegu ci dëgg, ils vont te supporter. Képp ku yoon tegu sa kaw, gars yi, te ñu mu leer nit ñi ne jaay doole la, kenn du supporter yoon boobu noonu. Waaye tamit kenn du bàyyi nit mu transgresser yoon parce que yow yaay diw wala yow yaa tudd diw. Loolu mënut am ci réew mi et ça va pas se produire ici. Te nit ñi loolu la ñuy yàgg xeex, xeex boo xamante ne réew mi dafay tegu ci yoon, réew mi dafay tegu vraiment ci raay yu baax yi, ba nga xamante ne kenn du fi néewal doole kenn, te kenn tamit du yaakaar ne mën nañu laa néewal doole. Donc ñoom nañ génnee Ousmane Sonko ci seeni wax. C'est Ousmane Sonko, c'est Ousmane Sonko, c'est Ousmane Sonko. Bougane a essayé de faire ça avec nous. Ousmane Sonko moo ma jàpp, moo ma jàppalu. Cheikh Yérim def na loolu. Ousmane Sonko moo ma jàpp, moo ma bëgg jàppalu. Diw moo ma bëgg, mais diw bu la jàppaloo et après yow diw, xam nga diw boobu boo ne Ousmane Sonko moo ma bëgg a jàpp wala moo bëgg a jàpp Barthélemy wala moo nekk derrière ça, Barth lan la mën a tere Ousmane Sonko? Lan la mën a tere Ousmane Sonko def? Barth ëpp Ousmane Sonko légitimité politique, ëpp ko populairement, ëpp ko xaw ma lan lan. Ñoom kay la ñu waroon a def, moom Barth ak ñam yi àndal, mooy nangu dogal. Dogal gi mooy lan? Ca njëlbeen la woon, Ousmane Sonko moo tax ñun ñu gañe mairie de Dakar. Te loolu la ñu bañ a nangu. Ba ñu ko nangu wutee ba tey, gis nañu li ciy xew. Bés bu ne am acte bu ñëw firndeel ne Ousmane Sonko moo tax nga nekk maire Dakar. Nit ña ànd ak Barth sax, ba ñuy ay élément Barth, yaa ma nañ ma baal sax ci li ma tudd turam, bu bëgguma tooñ. Wala ay ñeneen ak ñeneen, ba ñuy ànd ak Ousmane Sonko nekk ci Yewwi Askan Wi, nit ñi gis seen rapprochement ak Ousmane Sonko sax, crédibilité ba ñu amoon, nit ñi nekk ci wetu Barth kese, crédibilité ba ñu amoon ak yooyu sax, dañuy gis ne ba diggante Barth ak Ousmane Sonko demeetul noonu, crédibilité ba nekkatu fa. Ne la nit ñi di dégloo, déglootuñ la noonu. Après tu te retrouves vraiment à défendre des inepties, à défendre des choses yi nga xamante ne leer na la ne amul bopp, amul genn, mais tu le fais juste parce que maa ngi ak diw. Moo tax far baaxul, faral diw baaxul. Ñoom li ñu waroon a reconnaître mooy Ousmane Sonko kat, fu Barth yegg tey jii nii, waxuma démb, waxuma ginnaaw démb, waaye 2021 ba 2024 wala côté yooyu, fu ci Barth yegg, Ousmane Sonko tax. Loolu moom moo nekkoon gor, loolu moom moo nekkoon gore, loolu moom moo nekkoon taxawaayu leader. Parce que un leader kat, da ngay xam ñan ñoo jàpp ci sa combat ba nga yegg. Parce que on nous dit la différence du leader et le boss. Le leader, il fait, dafay fexe ba ñëpp di dugal seen loxo ci liggéey bi, mais le boss day toog fee di commander. Yow am na kenn koo xamante ne moo ñëw jàpp ci sa combat ba nga daan mbër ba, nga jékki-jékki tufli ko, xalab ko, Foog ne dina la jig, mënu laa jig.
Mënta nekk moom.
Moo leen jiital, moo leen jural yii ñu nekk di dund nii tey. Yi ñu nekk di dund nii tey yépp moo leen ko jural. Léegi nag, convocation Barth, est-ce que bett nañu wala bett nañu? C'est ça la question à se poser. On nous dit que ñu ngi koy wër démb ba tey gisaguñu ko pour jox ko loolee nga xamante ne moom moo di Convocation.
convocation.
Mais yow tooguñu yoon woon fii keroog barki démb, xaw ma lan nga dem, procureur dafa war a autosaisir. Ma ne la non, jaru ko, parce que bu dee mbott bu ngoox nga dal ci kawam.
Mooy ci kàddu mi yëkkati woon.
Waaw, bu mbott bu ngoox rek nga dal ci kawam, kon mooy bu yàggee ñëpp di nga leen jàpp. Mais am na li fi xew ci campagne, xamaguñ nag lan moo tax moom ñu woo ko foofu la ca sûreté urbaine. Mais bu demee ba génn, li ñu ko toppee dinañu leer. Mais ndax Barth, li fi xew yëpp, bu ñu jëlee ci élection présidentielle, campagne bi, li fi xew, est-ce que am na benn mbir bu fa xew bu jaral ñu convoqué Barth, laaj ko li fa xew wala responsabilité am? Est-ce que am na wala amul? Sénégal yëpp dinañ ne la am na. À part campagne bi, barki démb rek, est-ce que am na lu xew loo xamante ne jar na ñuy woo Barth wala jaru ko? Am na. Barth, mbiru Bassirou Diop rek, li ci Barth wax saa waay, loolu jar nañu woo ko laaj ko.
Lu leeral.
Barth moo toog fii toog ne Bib.
Accusé Bib.
Accusé Bib. Moo toog fii interpellé procureur bu Saint-Louis, ne ko ndax saa waay hôpital la deewee wala deeweewul hôpital. Wala Barth la ay nitam di dugg ci benn supérette wala ñu ànd ak moom dugg ci benn supérette, dóor ay nit, ay jaasi, ay mbir. Ñu génn keroog bi mu génnee, lan la wax? Masawul wa sax ñu gaañu woon jour boobu. Wala xoolul sax, wanul sax ne mbir mi naqari na ko, wala il se plaint que yooyu événement xew. Qu'est-ce qu'il a dit? Yooyu ay mbir yu sew sewaat la yuy xew ci kii nii, ci campagne. Ay affaires yu sew sewaat la yuy xew ci campagne rek.
Mel ni lu mënul ñàkk la.
Mel ni lu mënul ñàkk ci campagne. Alors que yow gis nañu ay nit yu ñu dóor jaasi. Gis nañu ay nit yoo xamante ne gaañ nañu leen ba ñu dem hôpital. Moom bu mu génnee mu ne yu sew sewaan la. Mais y a énormément de choses yoo xamante ne qui se sont passées, yoo xamante ne bu doon nit buy xalaat la, ça jugé nañu nécessaire ne Barth war nañu ko woo, laaj ko qu'est-ce qui s'est passé réellement. Accusé bi mu accusé Bib, fan la ko teg? Procureur Saint-Louis li mu ko interpellé na diw ci hôpital la deewee wala deewewul foofu, fan la ko teg? Léegi nag moom coow li mooy na jël mbir mi comme moom ndaanaan la. Booy Dakar la, yaa ma gën a xam nandite la. Waaw, na dem wuyu ji, bu ko defee ñu xam fan la war nante du mu jékki gëtam.
Exactement.
Lan moo xew exactement.
Très important. Alors mu dem pour nu mën a xam fan la wànnante di mujjee gëtam. Momo, est-ce que tamit jàppoo ni convocation kii di Barthélémy Dias mën na laale ak enquête bi nga xam ni ubbi woon nañ ko fii ginnaaw bu ñu attaqué li nga xam ne nag moo di caravane Abbas Fall ci élection législative yi ak siège yu taxaw bi nga xam ne nga fa jotoon taal?